Ne loo bëgg a xam te laaj ñëw cosaanam, boo sàgganee ñëwal la ab safaanam. Léegi cosaanu Sëñ Massamba Mbacké ci présentation bu ñu la woon kan mooy Sëñ Massamba rek, ci wàllu cosaanam, feeñ jamonoom ak fa mu jàngee, lan nga ñuy wax, sëñ Maam Serigne?
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna, jërëjëf mbokk yu baax yi ci nuyoo yu am solo yooyu. Mu mel na ni ko suñu waajur waxe, maanaam Serigne Massamba waxtaane ko lu yomb la waaye lu jafe la, ndax koo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci jaamu Yàlla, teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci liggéeyal magam ju baax ja, sëriñam bu baax ba, waaye manees naa wax waajuram bu baax yi, ndax ñetti wàccuwaay yooyu yëpp sëriñ bi am na ko ci moom, te loolu incha allahu taala dana feeñ ci waxtaan wi incha allah. Kooku kon dundam gépp ko jeexalee ci loolu, ñu bëgg koo waxtaane ci une heure de temps wala 30 minutes, yaakaar naa ne dana tënku. Kon ñi ngi dogal ngànt ñëpp ci waxtaane jàmbaar ju ni mel. Lu yomb la waaye lu jafe la, ndax loo xam ne lu ci ëpp dañ la koy nettali, te arab yi dañoo wax ne lay sa taarix maakaana. Léeg-léeg ñu nettali loo xam ne nettali ba mën naa wér lool, wala nettali ba siiw lool, ba tax nga sukkandiku ca nettali ko, te mën naa bañ a demee noonu. Kon ñu ngi dogal ngànt boroom xam-xam yi ak gëstukat yëpp ak doomi soxna yi ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci dunduk jàmbaar ji di Cheikh Massamba. Loolu ñu xam ne liñ ci jublu mooy wane rek exemplaire bi mu nekk ci yoonu murit, waaye nekk ko ci mboolem umal islam bi. Waaye nag kon ndaw ñi war cee dellu roy ci, waaye taalibe yi ak julli ñëpp man roy ci moom. Sëñ Massamba radiyallahu anhu nag, buñ ko doon taarixal ni nga ko waxe, mënees naa wax ne nit la woon koo xam ne la sunu borom doon wax ne minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantasir wa ma badalullaha tabdila. Ñi nga xam ne suñu borom da leen wàccee ci kaw suuf, waaye nag bi mu leen wàccee ci kaw suuf, li taxoon ñu ñëw fi xam nañ ko, ndax wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa maa umiru illa liya'budullah muxlisina lahu diin. Sëñ Massamba nag teel naa xam loolu. Mu doon koo xam ne mi ngi ganee jamono ci dëkk buñ naan Pataar. Pataar nag ñu bari ñu ko xamut, ma nga nekk ca wetu Njaañ, Njaañ gi nga xam ne moo nekk ci yoonu Louga, dendoog kër Amadou Yàlla. Sabab bi it mooy xam ngeen ne sunu maam Xaali Maamoor Anta Sali, ni nga xamee ne ci jamonoom ab xaadi la woon boo xam ne daa liggéeyal lislaam, nga xam ne ab jàngalekat bu mag la woon, mbooloo mu bari daa riir fu ne di ñëw ci moom, mu leen di ubbi ci xam-xam, di leen jàngal, di leen yar. Loolu taxoon na nag ci jamono yi nga xam ne nag ñi fi newoon di ay buur te daa attewoo ci lislaam, dañ ko daa soxla di diisoog moom ci lépp loo xam ne dafa ñeel lislaam. Looloo taxoon jamono yi nga xamee ne suñu maam Lat Joor nekkoon na kër Amadou Yàlla, mu sàkk woon mu jege ko, waaye moom it ca fulla ja ak jom ja ak bëgg a rawale ak njabootam ak rawale boppam, loolu daana tax fu kër yi buur yi xam nga ne ay day doon barab yoo xam ne yu wuute lay doon, yoo xam ne ña fay nekk gisin ya mën naa wuute, bëgg-bëggee mën naa wuute. Boo amee ak njaboot nag goo war a defar, buñ taqaloo ak ñoom mën naa am ñu la ngay defar ci ñoom ci ay jikko bëgg koo def dindi ci ñoom ci safaan, loolu mën naa tax du demee noonu. Looloo taxoon sëñ Xaali Maam Mor Anta Sali, suñu maam ju baax jooju, daa sàkku fu Lat Joor, suñu maam Lat Joor masaana sanc, bu ko defee mu sancal ko ca wet ga. Moo tax bi mu nekkee kër Amadou Yàlla mu sancal ko Pataar. Foofee nag la sëriñ Massamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom lañuy bëgg a waxtaane nii gane jamono ci saahir. Mu gane jamono yi ci bis 27 ci saxbaan, muy kasu saxbaan, mu tolloog atum 1327 ci maanaam bu dee fekkee dañ koy jël ci miladiya, bu fekkee ci miladiya la atum Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, bu dee ci atum miladiya la. Su fekkee ne nag maanaam atum tubaab bi la, kon 1882 lay doon. Kon mu dëppoog bis boobu ma la wax mu amee Pataar. Sëñ Massamba it Yàlla baaxe ko mu sosoo ci ay bokk yu baax, ndax loolu yi day feeñal ak xar baax ak kimtaan ak mbaax. Ndax li Alxuraan di wax naa wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusu laa yaxruju ilaa nakida. Maanaam boo bëggee am gàncax gu baax, da ngay wut jiwu wu sell. Ba nga ko wutee ba pare doyut, waaye nga wut barab bu baax boo xam ne boo fa bayee sa mbay, bu mbay may ñoree ànd ak yam war a àndal yëpp ci engrais ak ya ca des, yooyu yëpp day tax barab ba nga mën caa góobe loo xam ne danga ci mën a jariñ, mën cee jariñ saw xeet. Loolu nag mag ñi bàyyi woon nañ ko xel bu baax ba nga xam ne dañ daa tànn ak njaboot. Looloo tax waajuram bu góor ñëpp xam nañ ko, mook Seexul Xaadim radiyallahu anhu ñoo bokk benn waajur, mooy sëñ Xaali Maamoor Anta Sali. Waaw, Xaali Maamoor Anta Sali it xam ngeen ne sëñ Habibullahi, muy maam Balla, suñu maam Habibullahi mooy waajuram, waaye sëñ maam Xaram Mbàkke di waajuram. Loolu nag yaakaar naa sëñ Fallu am na lu wax ju siiw jum ca waxoon joo xam ne nee na sëñ maam Xaram mooy suñu xaddinaan kuy lim ba agsi ci rek daanaka muy askan woo xam ne muy askanu Mbàkke, bokk ci askan wu rëy rëy woo xam ne naka jekk liñ leen xamee mooy jaamu Yàlla ak dunde seenu ñaq ak dunde seen ngor. Loolu la ak loolu mooy askanu Mbàkke naka jekk ci bi sëriñ bi ñëwee ak bi mu ñëwagul. Naka jekk bi sëriñ bi ñëwee daa ñëw fekk ko mu doon baax goo xam ne daa newoon ci ñoom, mu ñëw yokk ko nag. Mu doon ab tool boo xam ne bi sëriñ bi ñëwee dafa mel ne da caa suy engrais. Niki noonu it ci waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Aysatu Jóob. Soxna Aysatu Jóob mooy waajuru sëriñ Masamba wu jigéen. Soxna Aysatu Jóob moomu di doomi sëriñ Muhammad Jóob al Maxsoor bi Moor Xujja Kumba Jóob. Ñu daa wax sëñ Moor Xujja Kumba Jóob. Sëñ Moor Xujja Kumba Jóob moomu nag moo maanaam moo taalifoon téere bi ñu naan al Muxaddamatul Kokki, muy téere bu siiw boo xam ne daana jàngale naxwul arabiya. Kon loolu rek day tegtale ne sëriñ Masamba fi mu bokk naka jekk ñaari wàll yëpp ay doomi soxna lañ, di ay jàngkat, di ay nit ñoo xam ne ñu am ngor lañ te dunde seen ñaq. Sëñ Mor Xujja Kumba moomu di doomi sëriñ Masamba Anta Ceebu mi nga xam ne moom lañ tudde sëriñ Masamba. Loolu incha allahu taala dana gën a leer. Waaye boo ko toppee day dem ba ci ndax sëriñ Masamba Anta Ceebu moomu mooy doomi sëriñ Mudu Penda Buya mi nga xam ne mooy doomi moom la ñuy wax as Seex Muxtaar Ndumbe Jóob, mu assisu al madrasatu al kokkiyu al massoor, mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ci waxam ju siiw, seede ko, waxoon na ne mooy sangu waa Kajoor. Loolu rek doy na sëkk seede sëriñ bi rek. Kon bu ñu yemee foofu rek da lay wane la ki ñuy wax bëgg a waxtaane muy sëriñ Masamba radiyallahu anhu. Lépp luñ la wax ci jikko, ci melokaan ak ci mbaax ak ci njàmbaar, ginnaaw fii la bàyyi ko, incha allahu taala loolu war naa mën a nekk ci moom. Niñ ko baaxoo di defee it, xam nga sëriñ Masamba dafa xaw a nuroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw ñëwiinu àdduna, ndax yonent bi xam ngeen ne waajuram xamu ci lu bari. Sëriñ Masamba it bi sëñ Maamoor Anta Sali di génn àdduna, fekku ko ci kaw suuf ci saahir, ay weer la ca teg mu gane jamono. Waaye nag ci taxawaayu waajuram bu baax yi, waaye magam ju baax ji, waaye sëriñam bu baax radiyallahu taala anhu, ndax sëriñ bi dafa am ñetti wàccuwaay yooyu ci moom. Mooy waajur, manis naa wax ne waajuram la, ndax ginnaaw waajuram lu waajur di defal doom moom moo ko defal, moo ko tudd. Bi mu koy tuddee it def ko ci anam gu am solo, ndax mi ngi ko tuddee sëriñ Masamba Anta Ceebu. Loolu it ci xissa bu siiw nee nañ gannaaw bi nga xamee ne diisoo na ceeg waajuram, waaye it xam gum xamoon ne sëñ Masamba Anta Ceebu moomu jàngaloon na waajuram sëñ Maamoor Anta Sali, te mu xam ne it bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bokk na ci ak mbaax, mooy waxtu woo xamee ne bàyyee nga fi doom ju baax, dalay jokkal kóllëre yi nga fi bàyyi woon. Loolu nag sëriñ bi tax mu tudde ko Maam Masamba Anta Ceebu, xam ne it bu fi nekkoon dana ko neex mu tudde ko Maam Masamba Anta Ceebu moom nga xam ne jàngaloon na waajuram sëñ Maamoor Anta Sali, waaye di maami sëriñ Masamba.
Bi mu koy tudd it, mi nga ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo, mi nga xam ne ku ko xam ci yoonu murit xam ne mooy ki nga xam ne fóore bu mag ba, macha Allah, moom la sëriñ bi doyloo woon ci jàngal ndaw ñi alquran. Bi mu ko tuddee ba pare it, wax nañ ne wax na ci ay wax yu yéeme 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 ci jëmmu jooju. Waxoon na it ne képp koo xam ne maanaa ñëw nga ci tudd ma wala nga dem fa wax ci wax ju rëy rëy joo xam ne sëñ bi waxoon na ko ci, ndax ci feeñuk jamonoom rek dafa feeñal ay xar baax yu bëree bëri yoo xam ne am na ci loo xam ne neexut a wax sax ci rajo wala ci télévision. Ni ki noonu it, bim ni ko sëriñ bi baaxoo di defee, bi mu ko tuddee tur wu sell woo ba pare it, xam nga ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu képp kum yar bu la tuddee tudd wu sell, defal la ay ñaan, defal la lam la war a def lépp, waaye nag soo demee ba mat a jal dal jàng, da lay jàngal. Ndax moom loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bind, digle ko, nekkoon ci waxtu wu ne it mu nekk loo ci njaboot gi. Looloo taxoon sax mu jël sëñ Daam Abdourahman Lo joxoon ko fii këram gi nekkoon Ndaam, génn kër ga ak kër ga la muy taaru taaru ak la muy rëy rëy, mu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo ngir njaboot gi ku ci mat a dal jàng mu jàngal la yàlla. Kon loolu moo tax mu yëkkati sëñ Masamba jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko alxuraan. Wax nañ ne bi muy mokkal alxuraan 10 at dong la am ca jamono yooyu, nga xam ne agsi nañ ci jamono ku mokkal alxuraan fii mu ne nii ci 10 at ñu yéem la. Kon sëñ Masamba ba mu koy def moom ca jamono yooya, booba sax loola xamaguñ ko woon, booba yéexew yëpp xewutoon. Wax nañ ne 10 at ci la mokkal alxuraan, mokkalin woo xam ne mokkalin wu yéeme la. Bi mokkalee alxuraan ci 10 at, xam ngeen ne sëñ Daam Abdourahman Lo indiwaat ko ci sëriñ bi. Waaw, ndax lu jiitu loolu sax wax nañ ne sëñ bi moo ko njëkk a dalal alxuraan, moo ko njëkk a dalal, moo jël àlliwa teg ko ci loxo, bindal ko baa sin miim. Bi mu ko tàmbalee ba noppi nag ci la ko yóbbu ci sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko. Kon loolu xam ngeen ne rek loolu tawfeex la. Sëñ Tuubaa ku mu njëkk a dalal alxuraan jàngal la, loolu yaakaar naa ne raw na kiis, raw na kiis, raw na xar baax, doo ko jébal sëñ Daam. Kon loolu dañ ciy dégg ne ku sëriñ bi bàyyi xel la, te loolu incha Allah dana feeñ ci waxtaan wi ci kanam. Bi mu ñëwee indi kaamil bi, bind kaamil bu rafet, indi ko jébbal ko sëriñ bi. Ndax sëñ Masamba it buñ bàyyi nañ bàyyi xel ne ñi dàq bind ci àdduna la bokk. Dàq bind ci, waxuma la Sénégal waaye àdduna, ñi dàq bind ci la bokk. Ba fii may waxew ni am mbindam, boo ko xoolee da ngay jàpp ne mbindum jamono ji ba tey jamono dabugut am mbindam. Loolu sax dana feeñ ca kanam, ndax doyloo ko gi sëriñ bi doyloo woon ci liggéeyam boobu. Looloo tax bi mu ñëwee nag ci sëriñ bi, sëriñ bi it alxuraan baax na, mokkal ko baax na, waaye daawut doyloo nga mokkal alxuraan rek ñëw toog. Bi mu ñëwee mu ne ah alhamdulilah, sant sëñ Daam, sant sëriñ Masamba, nam baaxoo di def képp koo xam ne da ngaa indub kaamil mu teral la, mu teral sëriñ Masamba kañ ko, waaye ndokkeel sëriñ Daam ci jëf juree jooju. Waaye it daa di wax ne nag na li cay tegaat nag mooy xam ngeen ne ku mokkal dafa sosoon benn daara, daara bi ci jiitu mooy alxuraan, daaray xam-xam sëñ maam Cerno Ibrahima Faati, waaye jeneen daara ji ci desaati ji gën a kawe sëñ Mbàkke Buso. Looloo tax nag sëriñ bi bi mu ñëwee mu moo ko njëkk a dalal xam-xam, jàngal ko téere tawxiid. Li sëriñ bi doon wax ne awalu waajibin minal muridi taxsiilu saadihi mina tawxiid, jàngal ko fiqh, jàngal ko tawxiid ak ya ca aju yi nga xam ne mooy téere yu njëkk ya. Bi mu ko dalalee barkeelu ca xam-xam, ca xam-xamam bu sell ba, ci la ko jébbal nag maam Cerno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, jàmbaare islam ji, moo ko jàngal lu bari ci diggante ndax woog ya ca ajoog yu bari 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 bari. Ba mu noppee ca loolu yi sëriñ bi doyloowu ko ngir xam ne sëñ Masamba am na ab liggéey bu koy xaar. Looloo tax mu jébbalaat ko sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne fóora ju mag ja, borom xam-xam ba ko ragal Yàlla ka, mu jàngal ko lu mel ne ay xaroot, ay bayaan ak lu mel ne ilmu nujuum ak yeneen xam-xam yi nga xam ne ku war a géeju war a liggéeyal xam-xam war nga caa géeju. Ba mu géeju ca géeju goo xam ne boo demee ci Cheikh Ibrahima Diop al-Masari ba mu koy marsiyaal sax waxoon na ko: faaxal afadila alal joode wal karami Masamba Mbàkke kasiru ilmi wal hikami. Doonoon koo xam ne ku bari woon xam-xam la. Loo yemut ci loolu sax, ci daara gëstu ci naari Mauritanie yeeg ñëpp nga xam ne sëriñ bi nawoon na leen ci xam-xam lool, ndax wax nañ wax ju siiw joo xam ne yaakaar naa jamono weddiwu ko, ndax sëriñ bi daanañu wax ne nee na daana wax kuy bay moom demal Saalum, waaye kuy jàng demal Gànnaar. Jàpp naa ne ñi ëpp xam-xam fii ci yoon bi ñu ci bëree bëree bëri bu ñuy nettali seen histoire.
Buñ tàmbalee fii ci jumaay ji, ci sëñ Mbàkke Jaxate, ñu ngi koy ñaanal, sëñ As Jaxate, danañ tudd gànnaar. Kon loolu day wane ne waxi sëriñ bi, macha Allah. Kon daal ma des naa taxawandi foofu ba kàddu gi ñëwaat.
Jërëjëf sëñ Maam Sëriñ, macha Allah. Day mel ni présentation bi nga xam ne moom lañ sàkkoon ci yow nga defal moo ci sëñ Massamba Mbacké, day mel ni mën na sëkk. Li ci jiitu rek mooy wax nañ.